Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Combat bi dem na. Huitième combat de la soirée mi ngi noonu. Thiatou. Waaw, Zar face à Thiatou Malika. Zar face à Thiatou Malika, roofoo nañu. Zar face à Thiatou Malika, attention, eh, Zar faxet na ko, demul. Thiatou Malika face à Zar. Waaw, ñu ngi ca boobu huitième combat de la soirée aujourd'hui. Aujourd'hui, attention, dem nañ ci suuf. Aujourd'hui, samedi 2 mars 2024. Ñu ngi à l'arène nationale, le promoteur Zal Business Production moo organisé. Thiatou Malika face à Zar Bouboune. Thiatou Malika, coach Mel moo ko toogal sees. Kii di Zar, coach Thier moo ko toogal sees. Waaw, ñu ngi bëree. Ñu ngi bëree. Thiatou Malika face à Zar. Eh, attention, Zar. Zar mi ngi koy jéem a xandal. Thiatou Malika, Zar. Zar face à Thiatou Malika. Eh, eh, Zar daan na ko. Zar yaa. Zar daan na ko. Jëlal loolu, jël bi rëy na. Zar daan na ko, daan na ko, daan na ko. Daan na ko, jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Vite fait, bien fait. Vite fait, bien fait. Zar daan na ko. Zar daan na Thiatou Malika. Zar daan na Thiatou Malika. Zar bu bun daan na ko. Waaw, jëlal ceer ak pulay wam ndeysaan. Bëri na bëri bi, daan na jël bu rëy. Comme ni ma leen ko waxee, sama gars yi, tey la tey. Samedi 2 mars 2024, ñu ngi à l'arène nationale. Zal Business Production moo organisé. Zar daan na Thiatou Malika. Combat bi yàggul.
Buur Sine ma nga bana ci dimanche la war a bëre. Buur Sine daa dem.